Suñu mbokk artistes yi, mu nekk loo xamante ne franchement initiative bu ma jëloon la depuis très longtemps. Boo xoolee, chaque 25 décembre moom laay passé ak nawet bi, invité artistes yi, dafa même chose, añandoo ñoom ñëpp, ñu toog def benn bool añandoo et am benn sympathie yi nga xamante ne ñun ak ñoom dañ koy dund. Mu nekk loo xamante ne dama koy def Yàlla rek tax, defuñu ko pour ngistal, defuñu ko pour dara. C'est la première fois sax, je pense que bi ma koy def ma wax si média. C'est la première fois def naa ko depuis plus des années années, tey laay soog a wax si média. Donc di wax ne que li tax ma def si média, parce que y a des bonnes volontés, ñëw nañ joxe seen doole, artistes yi bàyyi nañ seen ay yitte ñëw taxaw. Donc logique la tey ma remercier ñi nga xamante ne tey bu lu woon ñoom, tey lii du mën a sotti. Par rapport ak aussi journalistes yi nga xamante ne depuis ce matin ñi ngi fi, tey lii aussi bu ñu ci taxul woon tamit du mën a sotti. Di leen remercier, di wax na suñu wareef la, dañ koy def te Yàlla rek tax.
Bi nga koy def, da ngaa am ñu la jàppale wala yow yaa?
Yàlla rek mooy jàppale lépp. À chaque fois Yàlla rek mooy jàppale doomu aadama.
Comme am nga ay partenaire?
Non, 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 amuñu si dara, xaaruñu si partenaire parce que soxlawuñ si kenn, mais kuñ si fekk suñu jël. Depuis des années et des années ñu ngi koy def. Bi mooy peut-être édition bi gars yi sax xaw a am ñaar ba ñetti caméra yu si wax, mais c'est pas la première fois ñu koy def. Donc doon na loo xamante ne dañ koy def te peut-être tey bu ma nit ñi gisee ma taxaw di wax, dina jéem a peut-être pousser sama ay mbokk artiste wala kenn ko xam: ah, man maa ngi jéem a def comme li Baxaw di def, parce que c'est intéressant, parce que du prison rek. Xëy na kenn am na, gis na benn daara, wala kenn gis na benn affaire boo xamante ne war na mën dimbale benn néew di doole bu nekk ci këram, wala gis na benn kër goo xamante ne ñoom ñaare boo ko koñ te loxoom demeewul noonu, mu ne: ah, xaar ma dimbale ko ut ci Yàlla. Ndax je pense que ne tey àdduna bi jeex na jeex boo xamante ne loolu rek moo fi des, leneen desatu fi, dimbalante suñu biir.
Bi ñu leen gisee léegi nii, ñu gis ne am na benn entente boo xam ne am na sa diggante ak ñi nga xam ne ñooy détenu yi. Dafa am loo xam ne relation boo xam ne ngeen koy dox avant jour bi nii, da ngay ñëw di leen seet si parfois, yenn relation la?
Moom laay wax, man ak ñoom dañu yàgg. Détenu yi fi nekk yëpp, xaw ma presque boo xoolee mat nañ cent et quelque, ñoom ñëpp am sama numéro téléphone. Damay déggante ñoom téléphone, dañuy wax seen ay soxla. Damay jékki-jékki ñu oo ma téléphone na ma: Baxaw, dama nam hamburger, dama nam, c'est-à-dire que des trucs yi nga xamante ne dañ leen di manqué. Et man sama couturier ma defal leen ko. Sama ay sœur lañu, sama ay xarit lañu. Parfois damay jékki-jékki dox si mbedd bi, nit gaare otoom: Baxaw, ça va, da nga def? Ma ne ko maa mën ma fekkoon nga ma camp pénal, ma am si mbégte trop parce que gis na ne erreur ko fa dugaloon ak ñeneen ak ñeneen. Parfois nit oo ma ne ma suba laay génn, bu génnee ma jël si ko, utal ko, xool bu demee toog këram quelque temps, ñu xool nañ ko mën a utalee fenn fu mu mën a liggéey, jàppale ko, delloowaat ko. Loolu kese la.
Ñi ñëw ne artistes yi ñëw, da ngeen leen di fay wala dañuy ñëw di def seen
Amul benn artiste boo xamante ne yëkkati nañ xaalis jox ko. Au contraire, ñoom ñoo def seen essence, taal, indi seen ay oto, ñoo sañse ba rafet pour participer le 8 mars bi, mais du kenn kuñ ci fay dara.
Nga nekk koo xam ne miin nga bërëb bi la, ñu bëgg a xam tey nga xam ne mooy journée bi ñu jagleel droit des femmes, ñu bëgg a xam ban plaidoyer ngay def en faveur des femmes, particulièrement ñi nga xam ne ñoo nekk ci.
Man li may wax rek, li may ñaxtu pour jigéen rek moom mooy toujours moom mooy zéro violence bi, parce que jigéen doon na loo xamante ne lu Yàlla sargal la, te lu Yàlla sargal des na koy def lu méttee wala teg lu ñaaw. Man loolu rek laay wax: faut juste ñu respecter jigéen ñi, faut juste ñu jox leen li ñu moom, faut juste que ñu xam ne quand même ñoom ñoo ñu ëmb 9 mois, ñoo ñu teete, ñoo ñu nàmpal, teg ñi si ay conditions yu baax. Donc ñooñu lu ñu leen fay, wax dëgg Yàlla amul. Lu ñu mën rek moom mooy may leen jàmm ba pare jox leen li leen Yàlla jox, jox leen li leen Yàlla dénk. Loolu kese la.
D'accord, merci.
Je vous remercie.
Ñu lay jaajëfal bu baax.